صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.
Plateau di leen jaajëfal bu baax a baax si safoo bi nga xam ni moom ngeen safoo programme yu Sénégal 7. Ba léegi ñoo ngi fii nga xam ni moo di Touba, dëkk bu sell bi, dëkku Cheikhul Khadim. La ko waral mooy màggal bi nga xam ni am nañ ko, amal nañ ko démb di aljuma si dëkk bu sell bi. Tey jii sax la ñu doon amal li nga xam ni moo di cérémonie officielle en présence de Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké, di porte-parole de la communauté mouride, waaye tamit ak le général Jean Baptiste Tine, moom mi nga xam ne moo di le ministre de l'Intérieur. En tout cas, actualité yooyu yëpp dinañ ko décortiquer tey jii ak suñu invité du jour. Saa Wolof lay nuyoo, ngeen miin ko loolu, bokk si kër gi. Saa, ñoo ngi lay nuyu, dalal la bu baax a baax si plateau bi.
Maa ngi lay fay, sëñ Abdou Aziz, di la nuyu, di nuyu ñiy seetaan, di ñaan sama borom mu yaatal suñuy dënn, leeral suñuy xel, fecc làmmiñ ba luñ fi wax mu amal nit ñi njariñ. Di ñaanal nit ñi nga xam ne màggal si bay dellu, Yàlla na suñ borom nangu ñaan yi.
Amiin.
Te ñuy dellu dellu ci jàmm, àgg fa jàmm. Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
May jàmm ak xéewal ak sutura njiitu réew mi ak ñi mu yëlif.
Amiin, jërëjëf. Kàddu yi am na solo bu baax a baax, njiitu réew mi ak ñi koy yilif. Waaye tamit di ñaan bu baax a baax ki nga xam ne moo di la xalif général des mourides, Serigne Bassirou, Serigne Mountakha Mbacké, ñaan ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye tamit lépp loo xam ne naan na ko si yoonu Cheikhul Khadim bi lee, borom bi may ko si ndam, may ko aussi toute la umma islamique. Saa Wolof, bala ñuy dugg si waxtaanu màggal gi, ndax màggal gi bëri nay xibaar yi nga xam ni tukkee na si, waaye dañuy dem Ndakaaru. Ndakaaru fan yii si ginnaaw rek benn jéyee daal fay am, mooy génn àdduna yi nga xam ne moo di doomu aadama boobu wala boog fecckat boobu di Aziz Dabala ak jarbaatam. Ñu fekk leen si anam yu mucc ayib, yu anam yoo xam ne doy na waar. Ñu ni sax meurtre la. D'abord yow, en tant que sénégalais, en tant que citoyen sénégalais di dox si justice, ba nga déggee xibaar bu ne mel, lan la la def?
Waaw, daw sama yaram comme yëpp loo xam ne baaxawul woon ñu koy xam ci sénégalais, xeeti rey gu ñaaw gi nga xam ne mi ngi fi xew ci jamono yi yëpp, at yi ci ginnaaw. Ñuy ñaan Yàlla nag mu yam fi, wax dëgg Yàlla am, parce que ay jukko la yoo xam ne jékki-jékki na gane suñu, muy loo xam ne daanaka ci film nga ko daan dégg. Soo demee ba mu fi réalisé wu di fi am, ku ne matatiit. Waaye nag di jaajëfal suñu police scientifique ak la gendarmerie sax laay wax, surtout ci côté boobu seen xarañte kenn natable wu ko. Di ñaawlu rek spéculation yi nga xam ne moo ci am, ku ne ñu giiñ la ko, di wax nit ñi nañu teey, ndax koo yàq àdduna mu yàq sa alaaxira. Te mbir moom te micro di wax rek yomb na.
Yomb na lool.
Di tuumaal ay nit, def ay live mel ni koo xam ne yow journaliste d'investigation nga ak yu demee noonu, donte na sax am na ñoo xam ne xaj na am nañ don bi, mais dafa war a ànd ak responsabilité quand même. Yooyu daal laa ci ñaawlu, ak di nga wax tamit nit ñi tamit ñuy xam statut nit ki, parce que dañuy wax suspect.
Surtout ça.
Waaw, présumé meurtre, doog a wax ne accusé, inculpé, condamné, ba ci prisonnier, topp dundu nit ki. Yooyu yëpp nag dafa am ki ñuy ñaaw njort ci moom, maanaam ki njort li dal, ak ki ñu giiñ, ak ki ñu teg loxo, ak ki ñu denc, ak ki ñu. Yooyu yëpp dafa baax nit ñi di ko wax. Waaye ba fi ne nii, parce que du càggane nit day jóge rek taxaw ne maa man la, ndax nit mën na ne man la sax, wax ko te fekk du moom, ràngul na ko keneen. Moo tax ni mu tudd daal dañ ko fa yemale. Avec les enquêtes danañu xam.
Donc mën nañoo seet tey bàyyi enquête daal def liggéeyam.
Waaw, def liggéeyam, loolu mooy li gën a prudent, mooy li gën a wóor, donte ne fi ne ni njort yëpp am na fu mu dem ak la fa tukkee, nit ñi xam nañu ak yooyu. Waaye daal War nañu gën a taxaw Touba. Waaw, Touba liy xew booru Jannatu ak booru Ndindi.
Doguma la sax, ndax Jannatu boobu nee nañ présumé. Ndax tamit kàddu yi nga wax am na solo, ñu bàyyi si xel, mooy présumé. Auteur fait yooyu noonu si Jannatu lañ ko daal di jàppee.
Waaw, ndax li tax may wax loolu.
Mooy lan?
Soo nekkee Ndakaar wala yenn dëkk yi, yan saa yi nga dégg nit ñoo xam ne suñ la waxee waxu màggal, fañ lay wax fa ñuy dal, lu ci ëpp rek ci foofu lay am. Waxuma ne foofu kii, waaye xaj na la fa mbooloo yëpp di daje ak yooyu, xaj na moo tax. Waaye daal ci màggal gi, sécurité màggal gi, nañuy gën a bàyyi xel booru Jannatu, waaye di bëgg a bàyyi xel yoonu fi ñuy wax Sancaan ya ci booru Daar Rahman ak fi ñuy wax Ndindi. Maanaam quartier yi daal nañ koy bàyyi loxo xel. Fa gaar ba tolloon ay jamono, yenn saa yi ci aneer yooyu wala kurkuraan yooyu nga mën faa gis yenn yi nga xam ne mën nañ fay làqatu wala yu demee noonu. Nañ gën a bàyyi xel.
Waaw, am na solo bu baax a baax ki nga xam ne moo di Saa Wolof. Allez Saa, suñu duggee si li nga xam ne moo di màggal gi. Màggal gi ñu amal ko ni ki démb aljuma, tombeek 23 fan si weeru août atum 2024. Tey jii ñu amal li nga xam ne moo di cérémonie officielle màggal gi. D'abord màggal gi ak déroulement bi ba yegg si li nga xam ne moo di cérémonie officielle bi, jàngat bi nga si def, ndax tey jii lañ ci doon xaarandi en terme de sécurité, en terme d'organisation, lépp ndax satisfaire na la?
Non, macha Allah, wax dëgg Yàlla, bu dee ci côté organisation, rawatina les autorités ñi nga xam ne bu yàggut lañ leen fi teg. Daanaka 4 weer. Te boo xoolee suñu njiit yi, saa suñuy bàyyi nguur, day mel ni jamono yi ñuy war a bàyyi, da ngay gis lu bari ci budget bi ñu ŋareñ ko doog a dem. Ànd ak loolu yëpp, gis nga sëñ Bass li mu wax ne leen su ngeen ko deful woon it dañ leen di xam ne fi jamono toll la, waaye seen yéeneel duñ leen ko jàppe. Malgré loolu dañ ci def lu baree bari loo xam ne nii kawe na njort. Loolu yëpp muy ci côté organisation, dem ba ci surtout man côté aspect santé. Moom laay gën a wax. Xam nga daanaka def ci luy weesu 800 millions te enveloppe bi daawul mat 200 millions. Loolu quand même ay avancé la. Am loo xam ne sëñ Saliou Mbacké, yàlla nañ ko Yàlla fayal, dafa am lu mu waxoon Abdoulaye Wade ne ko du ma la sant, du ñu la sant lu dul lu nguur maanaam wala régime gouvernement manal dëkk. Mooy dëkk yëpp, muy tali yu nit ñi doxe, ndox mu nit ñi naan, courant bes di niitoo ak hôpital raglu yu nit di fajoo. Maanaam loolu nga mën cee déggee lii di aju ci jumaa, lii di aju ci am mbaar mu kër guy dalali gan wala yee ca aju, communauté bu nekk yaa ko warlul sa bopp. Su fekkee bëgg ngaa woy di dese sag ba nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom la fi suñu maam yi tracé woon ba ñu nekk fii. Ndax suñu waxee loolu mooy ndox mooy loo xam ne boo ko dexee mboolem ku dëkk biir Touba ak koo xam ne ñëw nga fi da nga ci gis sa bopp. Borom alal bi da ciy gis boppam, ki amut alal da ciy gis boppam. Courant bi bu yeggee fépp, ki am alal da ciy gis boppam, ki amut alal da ciy gis boppam. Hôpital bi maanaam raglu yi bu jaaree yoon, ki am alal ak ki amut alal da ciy gis boppam. Kon du loo xam ne da ngay dem jël ay privilèges, ay dem di tabax ay maison des hôtes, wala ngay tabax ay mbaar, wala ngay tabax ay juma, bu mu ci mën a nekk, amul benn këru diine yi Sénégal bu ko état war a def. Bu mu ciy def rek def na li ko warul. Moo tax ku mel ni sëñ Saliou nga xam ne dafa rawoon jamonoom, waxoon Ablaye Wade ne ko du ma la sant lu mel noonu. Moo tax ñii bi ñu ñëwee ci fi nga xamee ne fa lañ accès seen ndimbal mooy foofu, foofooy baax baax bi.
Ci wér-gu-yaram.
Voilà, ci wér gi yaram, ci ay pour l'instant looloo fi mën a nekk.
Ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne sax ren jii c'est exceptionnel, mooy militaire déplacé wu indi de, maanaam daanaka sax seen hôpital lañ transféré à Touba.
Voilà, loolu moo ci am solo, mooy la ma waxoon rek, mooy ndigalu sëñ Saliou la woon te ñi ko fi wuutu doon ko jëfe, amoon yëg-yëg boobu ba nëga ni loolu la ñu matale. Moo tax état bu matale loolu, na la wóor ne màggal nga, maanaam ni état war a màggale, màggale nga ko, ndax laal nga ñëpp.
Ñu ngi wax sax réussite à 96 %.
Bien sûr, parce que gis nga alal ji boo ko defee fi nga ko war a def rek.
Surtout en moins de 4 mois.
Moom laay wax, wax ji mooy soo ko defee fi nga ko war a def rek kenn du mer. Su matut it ñooñu danañ mën a jàppandi. Waaye boo ñëwee def ko ci foo xam ne ay VIP, xam nga yow màggal yi weesu looy dégg petit déjeuner royal de diw.
Diw nangam, ñu lay wax ay kër nangam fu ñuy daje di xawaare wala wone ay sañseek wala nangami ki lay or la solo yi fi tappale yooyu. Yooyu ci la nit ñi nekkoon ci puukare, dem ba commencé màggal gi nga commencé loolu rythme boobu buñ ko toppoon dafay dem ba sensu bi taxoon ñuy wax màggal dafay daal di jeex. Waaw.
Alors sànq yaa ngi koy wax léegi si say kàddu mooy ndox, assainissement. Tey ñu amal cérémonie officielle. Le général Jean Baptiste Tine mi nga xam ne moo di le ministre de l'intérieur yëkkati kàddu yooyu si kanamu kilifa yi, daal di réitérer en tout cas engagement wu gouvernement bi, gannaaw bi nga xam ne ni sax premier ministre, le président de la République, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre def nañ visite fii si dëkk bi di sell bi di Touba. Moom it le ministre de l'intérieur daal di waxaat, daal di réitérer en tout cas engagement wu état bu Sénégal yooyu noonu. Mu mel ni si projet bi lu ni mel da see bokk.
Ah bien sûr, boo xoolee bu dee projet bi rek en terme de population wala nit ñi nga xam ne tey ñoo gunge projet bi wala ñoo leen fal, ñooñu ñu ëpp ci ñoom tey ay ndaw lañ, ñu ëpp ci ñoom tey ay jigéen lañ ak aw góor woo xam ne dañoo yàgg a dundee am jafe-jafe yi ndox, am jafe-jafe yi assainissement. Ñooñu boo xoolee tey Touba, wax dëgg Yàlla am fépp a jàpp ci projet bi, waaye boo xoolee goney Touba yi ak aw jigéenam surtout ni ñu ci jàppee, muy ci wayjur yi ak ñëpp comprendre nit ñi ba nga xam ne tey yu bëree bëri féetarlu bu bëree bëri fii la ëppee woon. Loolu nag damay wax ne ñàkk a xam li xew rek moom la mooy tax mu jaaxal nit ñi. Mais boo delluwaatee ca démb ba ñuy wax évoquer le démouridisation ci diggante Clément Thomas ak Sëñ Bamba, maanaam ak diggante kii ñuy wax commandant Leclerc. Waaw, wala gouverneur Merlin. Wala kii kilifa gii di Mouté, seen diggante ak sëñ bi nga xam ne la ñu ci doon wax dem ba doon taxé murid yi ay nit yu insolent, wala taxé ay nit yi ñoo xam ne nee nañ respecté wuñu kilifa, maanaam dañuy saaga suñu kilifa yi. Maanaam loolu boo demee tey ci seen rapport yi ñu bind, boo demee archive Nantes, loolu nga fay fekk ci yi nga xam ne loolu lañ doon wax. Ñan ñoo doon seen kilifa? Mooy ay nit yoo xam ne tey ñoom la ñu ñoo nekkoon ci canton yi ak province yi. Parce que sëñ Aziz, bul fàtte ne gis nga arrivé wu sëñ Touba ci mbir mi dafa fekk booba dammeel yi ak teeñ yi daanaka nërmeel nañ leen. Ñii dañ leen a nërmeel ci faat leen, ñii ñu nërmeel leen ci xëpp leen, maanaam ñii ñu nërmeel leen ci xupp leen. Mooy ci ñi fi nekkoon. Maanaam bu fekkee ne Kajoor nga wax Lat Joor faat nañ ko, rey nañ ko. Waaye boo mënee wax ku ñuy wax ca Yaasin Joor Galo Gànna xëpp nañ ko ba mu nangu li tubaab bi doon def, tëjaloon Lat Joor ay buntam ak yooyu. Waaye ginnaaw bi ñu jële ko fa, jël tanoorab goñ wutal ko fa. Waaye ci Lat Joor bi ñu defee yooyu ba pare dem xuppu Alburi ak ca nañ koy defee ba mu mujj génn dem Dooso exilé. Ñooñu ñëpp biñ noppee dañoo jël seen ay doom yóbbu leen ci benn école bu ñuy wax école des otages, rebaptisé ko, tuddee ko école des fils de chef. Jàngal leen fa ba noppi yóbbu leen Tunisie, defal leen fa lees di wax lavage de cerveau. Maanaam du càggane ñoom ñëpp la seeni cerveau lavé wu, mais jubluwaay bi loolu la woon. Ginnaaw bi biñ leen indiwaatee, dañ leen a fekk fi seen bàyyi jiite woon, comme fu mel ni Kajoor, ñu tas ko def ko ay province. Ku nekk ñu dag dagat koy joxal la ko. Ci bis boobu bi nga xamee ne moom lañ leen fi indi boobu, yaa ngi fàttaliku ki fi jiite woon tubaab yi jamono boobu, bis boobu ci la ne dakkal na, parce que dañ daan taxé musulman yi fi nekkoon ne dërëm la ñuy joxe impôt, ñi nga xam ne beneen diine lañ bokk di joxe 15. Mais ci bis boobu bi nga xamee ne dem nañu ba jël gone yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekkoon les fils de chef, teg leen ci province yi, dañu ne bis ni ki tey maanaam léegi musulman bi ak yeneen diine yi ñoom ñëpp bokk lu ñuy fay, mais asaka dootut am, maanaam tere jullit ñi joxe asaka. Eggoon nañ fii ak Sénégal. Ci noonu ñi nga xam ne tey ñoo àndoon ak Lat Joor wala ñi nekkoon ak teeñ yi ci ay kilifa, amatuñu yëg-yëgu topp gi ñu doon topp Lat Joor, ñu mën ko topp Mbaaxaan wala topp ko Buuna wala topp ko Salmon Fall doomi ci Yaasin Joor Golo Gànna bi ñu tegoon fee. Mais ñu bari ci ñoom dañoo ñëw dëgmal sëñ bi, Ñi ñëw boobu la sëñ bi woote ak ñi nekkoon ci daara ji. Waaye vague bu baree baree bari ci ñooñu ñëw ànd ak sëñ bi, mu tarbiya leen ba ña ca weesuwul jàng mu jàngal leen, waaye mu tarbiya leen, def ci ñoom ak wàcc ak woyof. Moo tax ci noonu nga doon dégg ci rapport boobu ñuy wax keroog fa diggante Tanor ab Goñ ak sëñ Mor Mbay Maane, nga dégg ba mu naan ko folli la teg sang ndomb, teg folli sang ndomba tànk gën a yomb ñoo lànk. Ci boobu lan lañ leen woon wax? Bàyyi leen Ahmadou Bamba. Ñu ne ko duñ bàyyi. Ba loolu nga am nga gis ne liñ leen doon menacé bokk na kuñ na bàyyil nga bàyyi, ñu jox la peñu suukar, jox la dara ci xaalis nga dem. Ku ne maa bañ nag ne da ngay wéy di topp sëñ bi, ñu làq la ci ginnaaw, capp ci paaka bi benn kii wane deret pour tiital ñeneen ñi nga xam ne jàllaguñu, wala ñu teq fetal, wala yu di leen xoqatal, wala di wax ne fu nekk canton boo nekk ci suñu canton yi ab murit bu mu fa neexlee. Démouridisation totale, loolu mooy wax ji. Moo tax l'événement de Pastef, ku mel ni man nga xam ne dama da wolof day wax ne démb du kërug dëkkuwaay waaye kërug delluwaay la. Saa yu ma delloo démb damay fekk mag moo xam ne daan nga bañ, ña nga daan àndal daan bañ. Maanaam mel ni tey bu ma demee delloo démb ba démb jaa démb ay 1549 ci diggante Amari Ngoone Sabel ak goney Bawol ya mu àndoon dem dammi moomeel gi ca Jolof, da ngay mën a xool ay Amari Ngoone Sabel ak ña mu àndaloon, nga mën a gis taxawaayu Guy Marius Sagna ci jamono boobu, mën a gis taxawaayu Ousmane Sonko ci jamono boobu. Ba boo demaatee ca 1300 ak Njaajaan li ko fi teg ak yooyu yëpp ba ñu ñëw, chaque fois da ngay gis rek. Moo tax man ku mel ni man, nit ñi dañ ma wax yow da nga optimiste de trop. Maanaam dama daan yàgg a gëm ne day changé. Benn yoon daal laa mas a yokkat ci projet bi, mooy bis bi nga xamee ne mooy biñ tegee Sonko loxo teg bu mu jël bi muy jullee ji te giñ ko téléphone boobu. Moom bés bu ma amee bés bu ma jaxasoo, bis boobu rek la. Mais yàggul dara, ay quelque temps laa ci teg, mel ni batterie dafa chargé waat, ma gën a yaakaar, gën a wóolu ne dañuy am résultat.
Soo waxee changement.
Waaw.
Xanaa yaakaar na ni fii ak déwén, màggalu déwén wala boo gis topp, changement daal di am si wàllum assainissement ak ndox, ndax Touba ñaari mbir yooyu bokk na si li leen gën a sonal. Heure bu tawee ñu yoon yi ñu fi nemmeeku ay tata yoo xam ne sax pèlerin yi dina dem vaquer seen occupation si ni mu waree. Waaye tamit ndox mu neex aussi, ndax yaakaar mën naa am si changement bi nga tudd léegi?
Waaw, loolu bon booy xool topp ma projet bi, xam nga man dama koy faral di wax ne Ousmane ba ma koy voteel di gëm ne mooy waa ji, faawuma ko.
Waaw woo ko.
Déedéet, ba ma koy voteel 2019, Idriss Seck laa gënoon a fan ci Sonko.
Lu tax nga votel ko?
Waaw, parce que man awma, du ma dox ci émotion. Man mën naa laa bëgg lool, ñu doon ay waay, waaye dañu wax ne fas bul ko jox sa waay, da nga koy jox waayam. Maanaam jamono boobu sama carte bi joxuma ko sama waay, waayam laa ko jox. Xaw ma ndax dégg nga bu baax li may wax. Sama xobu 2019 bi joxuma ko sama waay, ndax xaj na sax Idil sama du sama waay, waaye su ma leen doon gam-gamle mook Sonko, Idil laa gënoon a jege bëgg que Ousmane, waaye Ousmane laa ko jox waayam.
Ndox mi, assainissement.
Te réccu ma ko. Maanaam ca loola laa gisoon ci programme am, ci ni muy moderniser Sénégal, ci fi muy jaar ci solution, nga xam ne kon dafay jox priorité, parce que assainissement mooy loo xam ne gis-gis bi ci Ousmane Sonko am mooy ngistalkat du ko man. Maanaam assainissement, aji ngistal mënut assainissement. Loo xam ne day def lu kii mooy dangay def lu ne fi fàng, def ne Ila Touba mi ngi nii maa ko fi def, def ne immeuble ya ca Diamniadio ñi ngi nii maa ko fi def. Mais buñ la laajee coût bi, foo joxoñee loola dañuy xam ne loolu mënoon naa def ñeentam wala juróomam. Maanaam boo ñu joxoñee Ila Touba, mënoon nañu cee amaat yeneen ñaari yoon yu tol noonu wala lu ko jege. Moo tax ki nga xam ne day doon ngistalkat comme tel que comme ku mel ni Macky du jël investissement di ko suul ci suuf loo xam ne doo ne ko fàng di ci jàkkaarloo. Moo tax avec Ousmane Sonko ma xamoon ne mooy waa ji. Mooy wax loolu nag mooy seen programme. Ba tey lii mu wax tey néguñu diggewuñ ko laata ñuy falu. Dañu nekk ba falu ba lépp am yoon, ñu xool li ñu man ak li ñu manut yëpp ci réew mi, doog koo diggee. Xam ne lii mooy farata ji, ci la ñuy dem. Moo tax ñun problème mu ndox la ñu am. Gis nga boo demoon ba Daaru Rahman gii nga xam ne fa la fi ma dëkk, fa la ndox mi di daje. Daaru Rahman, est-ce que xam nga bi mu yeen fanaanee taw, moom mooy seul dëkk booy dem ci Touba doo fekk mu taa.
Daaru Rahman waral loolu?
Ah, suñ borom suufu joor la. Moom la ñuy wax borom jën joor ndox, sama tundoo sëñ Abdoulaye borom dër bi nga xam ne te foofu dafa amoonuk dex. Li ci doy waar mooy loolu, maam suuf soo xam ne Maanaam suuf soo xam ne taxu koo doon yoonu ndox lool de, maanaam suuf soo xam ne gis nga lim fi taw, foo romb mi ngi buuj.
Yoonu ndox la.
Mais boo demee Daaru Rahman da ngay fekk mu wow koŋ. Te ba noppi ñu ne la yaa maanaam 27 ak nëga ni ñu ne la 100 at ci ginnaaw képp, ñu ne la 100 at ci ginnaaw képp amoon nag dex, ne la 70 at ci ginnaaw la dex gi dem.
La dex gi dem.
Waaw, maanaam la dex gi dem. Tey boo fa demee kii, d'ailleurs loolu sax boo demee ci bassin de rotation ñaar ya fa nekk yëpp foofu la nekk. Mais jafe-jafe bi mu am mooy dañuy yàqal, tabaxuñ ko tabaxin bu baax. Maanaam tey ñëw war a def dara ci benn dëkk, war ko tabax tabaxu mucc ayib, boo tiimoon ndox mi da ngay gis dafay bleu ba ngay gis am yéene tànk ci naan. Xam nga ndox moomu yomb naa rendre potable. Ndox mu bawoo ci kaw asamaan sunu borom si wàcc jaar ci suufam si defi sewnde ba dem fenn dajaloo fa, ndox moomu rendre ko potable képp lu mën a nekk la, c'est faisable. Wala boo ko mënta rendre potable, tooke ji muy àndal muy ndoxum taw, xam nga ni muy wexe, nga mën koo jëfandiku, am yoo ci def ba nga xam ne dañ ci mën a bay, nga mën a exploiter foofu def ko ay tool. Mais un cuune comme Macky Sall doo mën a def loolu.
Macky Sall cuune la.
Ah bien sûr.
Waaw, yaa ngi doon nekk sax.
Ah non, mais dëggantaan loolu moo fi nekk, parce que yow fekk ndox ma dëkk boo xam ne dañoo am problème mu ndox, ndox mu leen di sonal ba pare noonu la ñuy amee problème mu ndox mi ñuy naan. Il faut un plus que cuune rek pour man seetaan lu mel noonu.
Ah, ça mu ngi doon de.
Déet, ndox mënu lay lor ngir bëri ba pare di la lor ndax manqué, ñaar yooyu dafa juunu, nañ waxante dëgg.
Alors si engagement gouvernement bi aussi bokk na si fas yéene taxaw téem ngir daal di xeex mbëkk mi, ndax kenn ëmpale woon ni si jamono ji ndaw ñi jëlaat nañ gaal yi ngir dem si réewu tubaab ji. Premier ministre si kàddoom wax ne kat mi ngi compter, mi ngi sàkku aussi bu baax a baax a baax si ki nga xam ne moo di xalifa général des mourides, Serigne Bassirou, Serigne Mountakha Mbacké, mu soññaat bu baax a baax ñi nga xam ne ndaw ñi, waaye tamit daal leen siy jàppale. Su ko defee gouvernement bi daal di mën a xeex li nga xam ne moo di mbëkk mi, ndaw ñi toog seen réew liggéey ngir mën fee daal di tekkee. Jàngat bi lan la?
Bon, jàngat bi daal bu weesoo ñaan, man damaa jàpp ne mi ngi fi woon te daan na ko wax.
Daan na ko wax.
Ay ñaanam nag mën na lu ne. Ay ñaanam te juboo na ak borom mën na lu ne. Waaye ndaw ñi buñ bëggee lu leen fi téye, xam nga lan la? Dekkal yaakaar, yaakaar amaat. Namal amalu rahma lawlaal amal ma ardaat umun walat wala arasa arisa sajara. Maanaam yonent bi ci benn addis bu siiw daf ne yaakaar yërmande la. Ndax bu du woon yaakaar, ndey ji du nàmpal doomam. Bu du woon yaakaar, jardinier bi du jëmbat garab wala muy ji garab. Yaakaar jooju amoon ba ndaw ñi toogoon mënoon a taxaw tey, jékki-jékki yaakaar ji yàkkeeku. Am na yaakaar ju tàmbalee judd, yaakaar jooju na màgg rek. Ab diirub at buñ ci liggéeyee li ñu war a liggéey, jaratut ñu naan leen toog leen, ñoom ñooy am intérêt toog. En tout cas ku ciy demit dootoo xalaat a jël mbëkk bi. Waaw, loolu daal moo loolu la laay wax. Wax ji daal mooy fi ñu ko teg, suñ ko teggiwut mooy fexe ba laaj li ni ñëpp man, maanaam alalu réew mi ñu yàq yaxanal ko, sakkanal ko, di ko def fi ñu ko war a def. Li ñëpp bokk ñëpp jot ci, bu xasee am ñëpp toog.
Ndax tamit jàngale Cheikhul Khadim war naa mën a tax nit ñi wala boog ndaw ñi si bàyyi xel ñoo toog si réew mi. Xalaat yaakaar.
Ah bien sûr.
Ndax porte parole bi tey rek waxaat na ko gannaaw bi nga xamee ni sax remercier na bu baax a baax gouvernement bi si taxawaayam si màggalu Tuubaa bi. Loolu la daal di fàttali ndaw ñi ñu delluwaat si njàngale Cheikhul Khadim.
Waaw, njàngale mi, xam nga nit ñi moom, man dama jàpp ne ndaw ñi moom ñi ngi dellu ci yaakaar jàngalem Seexul Xaddim, ñi ngi ciy góorgóorlu li ñu man. Yenn saa yi nag ñàkk la sëñ Moussa Ka wax rek, ñàkk bon ci waaju baax. Xam nga boo dégloo ca sëñ Moussa Ka, kenn gën koo jege Seexul Xaddim, waaye mujj nañ mbir mi metti woon ba nga dégg muy yëkkati kiyam boobu: boo ñu joxoon la ñu yoroon dootuñu def nañu defoon, xanaa yëgoon ne yaru nañu. Maanaam jamonoy sëñ Tuubaa mbir yëpp neexoon ba nga xam ne da nga daan gis ku dem ba ci àll bi sax di def pique-nique, nga xam ne day gëtt gi da daan bari. Booba njaareem tarkal la, day mel ni màkkay may sa tend ci wàllu koom-koom laay wax nag, waxewu ma beneen côté bi. Nga xam ne daanaka da ngay gis yëre attaaya yi dañ koy jël yegg si, buñ noppee sax bagage yi duñ ko yóbbuwaat, fa lañ koy bàyyi.
Ñii nga xam ne fi nga leen fekk ñuy campé, dañuy wis lokkolan ji ba mu ne nangam, waaye bi sëñ bi demee ab diir, mbir mi tàmbale di metti, ca la yëkkati nag loolu. Kon da ngay xam ne ànd ak loolu, natt moom bu xasee ba jóg mooy tax nit ki caalit ba mën a dugg ci loo xam ne kii, te nit ñëpp bëgg di joxe ci sas yi, di takk ci soxna yi, di teral suñu yaay, di teral nangam ak nangam. Tukki nag joma koy def, waaye bis boo xamee ne boo toogee fii tekki da nga toog. Sëñ bi nag mooy ki mu waxal, rawatina jàngalekat bi moom. Te dama jàpp ki toll ci jàng kay lañ war a wax ne ko da ngay jàng ba noppi. Muy teb loolu boo demee ca kunkaati man li durri wal buusaa tanal, mu ne del nëbb, nekk di nëbb say lor, da nga am sa jublu. Yow mi sàkko xam-xam, saxal ci sa bindu xam-xam te di ko nafar. Yaa way xa timsan yata jam-jamu li tawaa tuskare ñeel na jëmm ji jomm jommi ngirub xiif. Xam-xam kat yëgal ne dees ko jox lu may ku jaam buy góorgóorlu. Maanaam jaam bu, maanaam xam-xam moom ku ñeme xiif rek lañ koy jox. Ba demit demit ca bayit woowu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sëñ bi wax na ci tasawudu sixaar, tasawudu subaan. Mais daal liy wax ji ñiñ war a waxal, man mënuma nangu nit yore ngu régime ba pare, état ba pare, mel ni ku yor di jàmbat. Dañ laa agir loo.
Ay jëf.
Jëf, voilà. Te sama gars yi suñ leen bàyyee ñu jëf. Moo tax amul secret, amul leneen. Suñu liggéeyee lu jur yaakaar, léegi nit ñi toog, te xam naa ne wóolu naa leen ci.
Soo xool tamit sa Màggal Touba tey ren, ñu ngi wax ni plus de 6 millions ñoo ñëw si dëkku sell bi daal di màggal. Si chiffres yi ñu jot a visité sànq sax, on nous parle de 300 milliards. Lu ni mel, nan nga ko daal jàngatee si terme am, ndax kenn naataangalewul, naatablewul màggal en terme économie, participation am si économie bu Sénégal?
Heureusement bi ministre agriculture ñëwee, xam nga da ngay dugg Touba gi, da ngay fekk àll ci li ko wër, àll bu nes yàmbalang. Pourtant ñi ngi wax café Touba. Café Touba, xam nga ne xoolal njëg gi ni mu seere.
Waaw, kilo bi da léegi yokku na.
Te pourtant café fii la juddoo Afrique. Mas naa ji wax ak benn waay, mu ne café nuñ koy waxee ci wolof, ma ne ko café, mu ne ma café tubaab la, ma ne ko yaa ñàkk xam-xam. Café Éthiopie bu tudd, dëkk bu tudd Kafa.
Nekk fan?
Éthiopie. Boo demee ci carte Éthiopie, da nga ko kii tàppe na ko illustré, da nga gis dëkk bu ñuy wax Kafa. Foofu la ñu découvrir café. Rab bi ko découvrir moom la ñuy wax bëy mbembe, bëy mi moo ko découvrir. Nit ñi gis ko di ci lekk ba tey. Xëy sëñ bi dem andi ko sërica. Sërica bi nag junju la. Man dama jàpp ne njàngaleem sëñ bi nag, gars yi dañuy wax gone yi, waaye mag ñi ñoo ko war a gën a xam.
Waaye sëñ bi bàyyi fi kenn.
Déedéet, bàyyiwul kenn. Sëñ bi gouvernement bi la jàngal, waaye ay sëtam la jàngal. Bay leen café. Sërica café bi mooy bay leen café. Waxeen la nag, café Touba daa war a doon café Touba.
Ñu koy bàyyee fii si dëkk bi.
Waaw, te jigéen ñi ñu mën a transformer lañ nag. Moo tax fii maa ngi ciy ñaax sëñ ma Buuba Jaañ, mu xool ñim ci mën a àndal. Tey rek maa ngi seeti sama doomu sëriñ, sëñ Mbàkke Daar Rahman, nga xam ne moo ma fi andi. Su ma naan sama doomi sëriñ nag, sëñ Mbàkke Daar Rahman sama wëlëre la woon, sama wëlëre baay moo ma fi andi woon. Bëggoon ma def donga, mais ma xawoon a luqi njuur. Wàcc na nag liggéey daanaka daaw, léegi mu am at. Ndeysaan, bala muy dem ni mu sonnee ci ne ma duggal Pastef, ma ne ko sëñ bi, maanaam dafa soppoon rek Ousmane, bokkuloon ci parti bi ne nag, mais daf ci sopp ba naan ma duggal Pastef. Ba yàgg mu ne ma wool see yaa ak numéro Cheikh Thioro, ma ne ko, mu ne ma woo ko, ne ko maane la duggal Pastef. Ma woo sëñ Cheikh Thioro, mu ne ma looy xaar? Ma ne ko déet sëñ bi, fi ma leen gën a mën a jariñe jamono yi mooy ci bitti, parce que booba taxawaay bi lay gis. Waaye ne woon naa ko danaa duggi, mais du léegi. Mais bi may dugg fekk ko fi. Sëñ boobu doomam sëñ Moustapha moom laa seeti tey, ma koy wax noo def ak tool yi. Xam nga man kilifa gu ma gis, li ma lay njëkk a wax rek mooy bay, parce que nag mbooleem ñi nga fi gis ci doonay Seexul Xadim, li ñu privilégié mooy mbay. Ñi mu fi bàyyi woon muy maam Thierno Ibra Faty, nga xam ne bi mu ko fi bàyyi, daf ko bàyyi mu tumburanke boobu sëñ bi dem ci liggéey bi, mais moom la ci wóolu rakkam ju baax jooju. Bi mu ko fi bàyyee, mu bëggoon daanaka bi sëñ bi demee, mu bëggoon lu mu leen jox amu ko. Mu dégg kuy leble sàq mu jéeg, mooy koo xam ne sàq mi fekk at fekk def ba at ma dellusiwaat, maanaam mu jéeg. Loolu dañ ko daan génne di ko bazarder.
Sàq moom mu bëggoon waa ji lebal ko, waa ji ne ko dama ne la mayewu ma, leblewu ma, saraxewu ma, xaw mayewu ma, saraxew, leblewu ma, damay jaay. Soo amul teg fi sama yëf. Sëñ bi góorgóorlu avec moyen de soxna Faati Isa, mu jàppale ko ba mu mujj jënd sàq moomu. Daal di dogu ne bu déwénee lu bay di maye danaa ko am. Waaye noonu mu ko waxee moom maam Thierno mujj na nekk puis 250 personnes yi dàqoon a bay ci Afrique.
Macha Allah.
Bokkoon na ci moom ca maam Thierno Ibra Faty. Dama yaakaar moo nekk 62, sëñ Modou Moustapha mi mu yar nekk 67e. Nga xam ne loolu lu am solo la. Kon yoonu murit ak mbay moo tax sëñ bi daal ñi fi bàyyi di sëtam ak ñun taalibe yi nañu gën a góorgóorlu ci tool yi. Gën a bien sûr sëñ bi, sëñ boobu ma la wax day bay blé. Sëñ xale bu ndaw, maanaam daanaka gone la, 30 atam waajut bay mat.
Macha Allah.
Mi ngi bay ci bele lu bari. Moo tax bi ma naan ko jokkal ku mel ni Mabouba Diagne, sëñ Moustapha Mbacke dara, te noonu la ay ba ci sëñ Abo Mbacke ak ñoom waa Daara Rahman, xam nga ñoom ak sëñ Abdou Borom dër bi. Moo tax daal nañ gën a xool lool bele daal ak café. Wax dëgg Yàlla bëgg naa ñu koy bayee fii ci Touba.
Am na solo. En tout cas message baa ngi boobu Saa Wolof daal koy adressé ki nga xam ne moo di le ministre en tout cas de l' agriculture de moom di docteur Mabouba Diagne. En tout cas moom it mi ngi amal liggéey bu am solo.
Macha Allah.
Ak naata moo collègue am wala boo ko collègue am bi nga xam ne moo nekkee si industrie, di Serigne Gueye. Di leen ñaanal baax lépp rek en tout cas borom bi daal ñu siy dimbali.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu naan yéene ko si Sénégal, Touba ak dëkk yëpp. Borom bi daal koy daal di mottali si anam bi mucc ayib. Saa Wolof, beneen mbir xew si màggal gi. Ab lettre buy circuler, lettre bi ñu mën see gis ni kat dañu ko daal di signé, xaatim ko, adressé ko en tout cas présidence la ñu wax, wala boog ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne. Moom li indi si tontu ni kat fa nga fële di hôtel King Fahd Palace ñu fa mën a en tout cas loger gan ñi nga xam ne dañoo war a ñëw si cérémonie officielle di màggal bu Touba. Keroog bi nga xamee ni porte parole di Serigne Bassirou Abdou Khadir Mbacké di recevoir une délégation de Pastef bien sûr, ndax ñu ngi fay gis ki nga xam ne mooy honorable député Amadou Ba, indi na si leeral nga wax ni kat moom xaatimul tey ndigal lu ni mel jugul benn yoon si Serigne Mountakha Mbacké. Coow li nit ñi naan dox na si diggante présidence ak Touba. Loolu est-ce que mbir mi waroon naa ma yegg foofu?
Bon, mënoon na faa bañ a yegg, mën na fa yegg, parce que man gi mënoon na faa bañ a yegg mooy bu fekkoon ne la sëñ Saliou jàngale woon tënku nañ ci, muy ne président, wax naa la ko sànq, Abdoulaye Wade, dañu la laaj lu dul lu ab régime war lool ab dëkk, muy tali yu nit ñi jaar, ndox mu nit ñi naan, courant bees niitoo ak raglu hôpital yu ñu fajoo. Kon yii buñ ca yemoon képp dafay am sens. Loolu mënuñ leen a jox ñañ fay dëkkal, mënuñ leen fay dëkkal ba mu am ëpp enveloppe bu 100 millions. Parce que man bi ma koy évaluer, bu fekkoon ne dañ ne 16 pays ñoo fi ñëw, seen délégation yi, bu fekkee da nga ko évaluer par néeg bu gën a néew fële, suite bu fa gën a néew wala néeg bu fa gën a teg tey, boo ko doon xool ay 100, ay 120 000 wala nangam nangam, 100 000 wala cent et quelques mille par nuit. Bu dee 3 jours yi tey, boo ko doon calculer tey ci de nombre pour nombre de délégation par trois wala par quatre, yaa ngi dem ay enveloppe bu 30 millions su fekkee ne yéeg na wala nangam. Mais léegi yow demal rek neel kon du mat 50 millions wala du mat 50 millions wala lu mu koy neel du mat 100 millions rek. Mais ci koo xam ne daaw ñun suñu enveloppe ci santé daawul nekk mat 200 millions, ren mu yegg 800 millions. Kon ku la defalul loolu, te boo waxee ñooñu da nga wax ay gan yu man seen bopp. Beneen bi mooy man dama jàpp ne moo tax gis nga sama sëriñ sëñ Abo mën na laa seedeel lii. Bi may campagnal Sonko 2019 ba yegg mu ci moom nuyu ko quoi, mu laaj ma lu ma fi, ma ne ko damaa campagne si. Mu ne ma koy àndal? Ma ne ko Sonko. Mu ne ma ah yow kii ñu ne bu faloo jubluwul sëriñ yi ak yooyu. Ma ne ko sëñ bi, ñi la wax loolu waxuñ dëgg, kii moo gën a sagal sëriñ si. Boo xoolee programme am li mu ci def mooy daanaka ministre boo xam ne day jagoo wàll wii, nga xam ne luñ ci defal kër diine da doo sentir ne diw moo la ko jox ci caisse noire am wala ay fonds politique am wala nangam ak nangam, mais da ngay sentir ne askanu Sénégal ñoo la ko warloo parce que fay nga fi impôt, mais événement bi ngay teg dafa soxal Sénégal. Kon loolu ba ma koy wax man 2019 laa ko wax.
Kon loolu dafay ñëw kon ci dëppoo ak waxi sëñ Saliou ji mu waxoon. Léegi nag mbir mi da nga koy teg feneen. Bu fekkee ne lettre bi niñ ko tegee ni Cheikh Omar Diagne tontoo, man dama jàpp ne dese naa ànd ak diplomatie quand même. Mën na gën a, mënoon na gën a donte na nag tempérament. Xam nga am na ci poste yoo xam ne bu ñu la ko joxee da ngay xam ne dafa laal politique, maanaam dafa laal aw doxalin woo xam ne maanaam dañu wax ne maccu ni dimb dana tax dimbu wex. Dimbu son fruit bu am goût amer, maanaam un fruit doux bu boo xam ne la ca kaw da nga koy macc muy neex boo yemee ci macc, waaye bis boo ko kurujee day wexaat. Maanaam ci lettre Cheikh Omar Diagne da nga cay gis ne nag xaw naa kuruj dimb bi, moo tax mu xaw a weex. Beneen bi muy sëñ Bass li mu ne yable nu mu tuddee te nu mu ko waxeeti.
Serigne Bass ni kat lettre boobu jógewul si moom.
Waaw.
Tamit kenn xaatimu ko.
Waaw.
Moom ndigal li si Serigne Mountakha la jógee, te su jógee woon si moom, ndax Serigne Bassirou, il y a lieu aussi de rappeler que moom mooy le président d'organisation.
Yaay président d'organisation, moom ay commission.
Mu ngi noonu.
Waaw, mais commission yooyu jot nañ sa ndigal, parce que jot nañ sa ndigal ci nga wax leen ne ñoom mën nañoo dem doxi nangam ak nangam. Xam nga bu fekkoon da nga leen a tënk ne bu kenn dem defi nangam, parce que boo déggee kële mi ngi wax ne depuis 2009 ba nëga ni ñu ngi koy def, te 2009 saa yu ñu ñëwee bi nga fekkee ñu dalal gan yi, yow mi yoon nekk commissaire président ki koy ki nga xam ne mooy coordonné, yow nee woo lu tax ngeen dem ci hôtel sangam ba ren ñu def nañu daan def. Kon même bu fekkee ne du sa ndigal directement it, nekk na indirectement. Voyez fi nga xamee ne fi laay waxee. Ba pare beneen bi mooy gis nga suñu ndono dañ ko war a yore mu dëgër, dañ ci war a gën a fiir xool kan mooy lan ak kan mooy def lan. Est-ce que xam nga am na waaju rax, am na sëriñ bu rax commission bi koo xam ne waru ci woon a nekk?
Loolu mooy lan?
Am na ku ñuy wax Cheikh Gueye Enda, man saa wolof ceddo bi maa ne la waru ci woon a nekk. Te bu ma la waxee li tax waru ci woon a nekk, dégg naa ñu ne mi ngi ci commission bi, te bi ma ko xamee te bi mu génnaate barki démb dem na ITV di wax que ne day wax ci turu yoon wi ak turu commission bi, ba wax ci sax loo xam ne wax ju ci bari du dëgg.
Yow saa wolof. Saa wolof.
Maanaam.
Yow ab kilifa nekk ci comité d'organisation du Grand Magal de Touba. Ñu tënk ko fañ ko war a tënkee. Nekk fa mu war a nekk, yow nga taxaw ni waru woon faa nekk.
Waru fa woon a nekk.
Fan nga ko teg?
Moom dafa bind benn téere yaa 30 ans ci ginnaaw, mu tuddee ko Touba la capitale des Mourides.
Touba la capitale des Mourides.
Waaw, bi mu ko defee mu am lu mu ca wax, nee na man étant mouride bi ma waree bind lii ba gëstu ba pare ci laa xam ne lu bari luñ ma daan wax ci yoon wi du dëgg, maanaam yoonu murid ay caaxaan la. Mi ngi ko tuddee nii, nee na ay pré-pensée ak discours laudatif. Discours laudatif mooy ay waxe xumbal. Dama dem ba wax ci ndonoy sëñ Touba bi mu fi jógee, mu ne biñ ko waree doon ndono bu yëngatu la pour wax xëccoo bu ca am ak xeet yi demee noonu. Dama dem bay wax sax ci ñi nga xam ne ñooy doon dendandoo sëriñ bi. Bu ma nee dendandoo mooy cay soxnaam, mu yegg ci foo xam ne loxo mën na cee dar gémmiñ. Waaye teg ci tuumaal sëñ Modou Moustapha, tuumaal sëriñ Fallou, waaye tuumaal rakkam ju baax ji ma la wax léegi, maam Thierno Ibra Faty, waaye tuumaal Cheikh Anta Gaawaan, tuumaal sëñ Cheikh Fatma, tuumaal sëñ Modou Bousso Dieng.
Waaw, ñëpp la tuumaal.
Voilà, yegg na ci mbir mu ne maanaam daal mu ne yoonu murit lu dul société wolof bu tas. Xam nga loolu it pexey tubaab bi la, parce que tubaab bi dafa amoon problème ak langue wolof ak xeetu wolof, parce que xamoon na ne problème bii mi nar a am Sénégal, li mu bëgg Sénégal yëpp. Te boo xoolee loolu dafay yanu maanaa. Da ngay xool français yi li ñu investir ci Sénégal ci ay édifice public, ay tali wala même ba ci assainissement, te li ñu am ci yeneen dëkk yañ fa defut loolu amuñu ko Sénégal. Yeneen dëkk yi, sëñ Aziz, pour ab ñaari ethnie wax fa dañuy daje ci français wax fi. Fii ci Sénégal boo jëlee ñaari ethnie muy séeréer ak pël, soit ñu wax pël wala ñu wax séeréer wala ñu daje ci wolof.
Jeex na, am dinañ forcément nañ am fu ñu daje.
Voilà, ci wolof, voilà, maanaam mu nekk langue véhiculaire boo xam ne daf ko échec loo. Loolu ñu xool nag moo tax kon ci Cheikh Gueye Enda boobu ca ba muy gone nga xam ne daanaka fekkoon nañum xelam ak yu de. Loolu nag du lu ñu war a mën a bañ nga dem nekk ci lu, mais boo ñëwaatee dugg da ngay tuub njëkk li nga def, parce que état murid bu ci nekk dinaa wax sax ki ko préfacé lu mu ko wax, dane ko yow de ku courageux nga, Parce que nga bokk ci mbir ba pare génne la ca baaxut, ku courageux moo koy def ca jamono boobu. Egg na ci ne sëñ Modou Moustapha bi ko sëñ bi wanee, bi sëñ bi wanee ginnaaw ba wàccib liggéey, këru njaareem gële, sëñ Modou Moustapha dafa woote ne nañ ko def këru mag moom. Nee na Cheikh Anta Gaawaan mi nga xam ne moo doon uuf sëñ Fallou, maanaam moo ko doon encadré, daal di koy bañ loo. Nee na biñ ñëwee ñu ne sëñ Modou Moustapha bañal, sëñ Modou Moustapha ne leen kon may leen ma 40 jours. Nee na bi mu demee ñu may ko 40 jours, nee na mu dem ci mbokkam yi ak mbokki jegeñaalem, ay mbokki soxnaam ak yooyu, ku ne jox ko 140, muy 28 yiñ baaxoo. Nee na dajale ko doog a ñëw pour jël kër gi, jënd kër gi. Nee na biñ noppee sax sëñ Cheikh Anta Gaawaan daf cee mer ba ne tubaab bi yéen da ngeen ñoo xeex, ba ne leen su ngeen ma defalut gaar dinaa saboote raay bi. Loolu benn la. Mais ñëwaat waxaat ci ndonale sëñ Touba bi ñu koy waree donn, ŋàññ ci même sax sëñ Cheikh Maam Thierno Ibra Faty. Waaye dem ba waxaat ci ne sëñ Fallou maanaam bi mu nekkee xalif nee na bëggul woon kenn kenn sut ko, maanaam bëggul woon ko tabax, dafa bëggoon ñëpp néew doole parce que mënul woon leen woon a contrôler, mu ne kenn du fi tabax. Te alors dafa jël waxi sëñ Fallou juutal ko. Sëñ Fallou koo xam ne ñaari oto nga am yoo ki benn bi nga jox ko sëñ Tayba, bi ci des nga jaay ko def ko ci jumaa ji, ne kenn bu mu dencati dara, dootuma denc dara fekk jumaa ji yeggut, murid yi fekk la ci. Wax jooju la juutal ñëw taxe ci sëñ Fallou jël ci ay njuumte yu baree bare yoo xam ne li ñu ci jotale nag lenn la, muy dafa am ay dongo yu nekk université, ñoom ñu leen di jàngal téere bi. Xam nga téere bu doon woon loolu ñun duñ ko tudd, parce que li wax ji may wax ni dana tax ay nit dañu ko kumpa, mais li muy def moo gën a graaw parce que université ay intellectuel ñoo fa ne fanweeri at ak nëga ni ña ngi koy jàngal ay nit ba ren ji la ay dongo yu ko jàng tàmm ñoo déglu, tàmm déglu. Man sama balluwaay ku mel ni Baye Mbaye Guèye Sylla jokk ko laaj ko ne ko waaw téere bii moom xanaa nangam. Baye Mbaye liir téere bi, waaye bi ñu gestoo ndekete waa ji moom moo nekk mi ngi ci commission bii nga xam ne tey mi ngi ci di am lante waa màggal ji. Dama xamul culture, su ma juumut yaakaar naa fa la nekk wala yu demee noonu, su ma juumut bëgguma wax lu ma wóorul. Biñ ko defee nag fan yi gis naa mu génn def benn vidéo 8 minutes naan mi ngi jéggalu, fekk Baye Mbaye daf ko jox ultimatum ne ko benn na ma defoon teesu rawaan mbay ba mën a moog Seydina Omar Ba ñoo ko bind, sama jëwriñ mi ngi fare France, mi ngi fi jamono yi, Seydina Omar Ba di ndaw lu am maanaa ndeysaan, maa ngi koy jaajëfal mook Omar Bamba Diop, xam ne ñun ñoo bokk baay waaye dama leen cee siis ci Baye Mbaye, man rek maay doomam ndeysaan. Ñoom ñoo ko bindoon, ñu bind tudde woon ko erreur et inexactitude teesu rawaan mbay boobu mu bind ci sëñ Touba. Moom it mu jaxasee mélangé boole ay dammeel yoo xam ne maanaam seen digganteeg sëñ bi rek ëpp na 2 siècles. Maanaam ci erreur yooyu ci liwul mooy manque d'honnêteté. Beneen bi muy sëñ Cheikh Gueye Enda, am na benn tubaab bopp ma tubaab bi mas naa bind le marabout d'arachide, tuddee ko benn livre am, melal ci Touba ne benn dëkk as ndëkk su ndaw la soo xam ne mën nga ko traverser ak deux chevaux, maanaam mooy oto mbott yooyu bu ko ñàkkal fayda. Waaye jamono yi 2019 bi nga xamee ne ñu ngi inauguré Masalikul Jinaan, ñëw na fi moom Cheikh Gueye moomu dalal tubaab boobu ba tubaab boobu di weddi la mu bindoon ne la mu bindoon ci Touba ne njuumte la, wax ne delluwaat naa ci ginnaaw. Mais honnêteté googu tubaab boobu am, moom Cheikh Gueye mii moo ko waroon a gën a am.
Ndax taalibe la.
Ndax taalibe nga ba pare ne yow da ngay œuvrer pour murit. Moo tax mbir mi li ci bokkut nañ koy génnee. Te gis nga yoon wi dafa am ay seex, dafa am ay sëriñ yi nga xam ne ñoo satoo ci sëñ bi, am ñoo xam ne ay seex la yu fi nekkoon seen maam ànd ak sëñ bi, am sax ay taalibe yoo xam ne tey am nañu xam-xam, seen loxo set na, mais doo xam li xew. Dañuy jëli ñoo xam ne mbalit yu mel ni Cheikh Gueye Enda moom ba nga xam ne ñu ñëw mën a mën ñoo infecté. Man waxuma ne nit du rëcc, mais bu rëccoo na def ni tubaab boobu.
Looy sàkku jamono ji?
Non, nee na dana ko bindaat, nee na sax mi ngi ci naan non histoire ma ba pare nanguwut a avoué li mu def. Nee na histoire da ngay jëlee ci kii, jëlee ci kii, ñu wax la. Léegi boo demee ba jamono weddi ko, da nga koy daal di soppiwaat. Loolu woyof na toll ci lu mu wax ci loolu, te da ngay xam ne li mu wax du dëgg. Beneen bi nag mooy keroog bi muy wax ci waxu yoon wi, bay wax titre foncier Touba, comment nan lañ ko amee.
Mu ne 1928 la nekk bail, après 2 ans après mu nekk titre foncier. Sëñ Cheikh Gueye, loolu du dëgg. Voilà, bail ba ni mu ko waxee noonu la, le 16 juin 1928 la sëñ Modou Moustapha sàkku ci conseil privé bi fi newoon pour ñu defal ko 400 hectares yi nga xam ne moo doon fii ñuy wax Touba Mosquée, maanaam ci diggante bi nga xam ne amul fenn fu yegg ci corniche bi, ñu def ko bail, jox ko ko bail. Mu di ko motiver, mais jox leen ay garantie. Gis naa mu wax ne Touba moom ba tey, Cheikh Gueye Enda mu ne ci diggante Jolof la nekk ak Bawal ak Kajoor. Waxu dëgg, amul fenn fu Touba laal ci Kajoor. Maanaam mën nañu ne boo jógee Mbàkke jëm, boo jógee Bawal jëm Jolof, mën ngaa wax Touba fa la nekk. Kenn mësu koo yilifit. Loolu it maanaam la forêt, d'accord, mais tund wii di Bawal, Dammel Amari Ngoone Ndeela moo ko yilifoon. Mamor Mbàkke, Mamor kii nu mu tuddati, Mam Maaram Mbàkke mi nga xam ne moom mooy jur Mam Balla, Mam Balla jur Mam Mor Anta Sali, Mam Mor Anta Sali jur Serigne Touba. Mam Maaram moomu la Dammel Amari Ngoone Ndeela am lante woon ak benn borom xam-xam bu ñuy wax Maama Lamine Sarr, benn dagam rey ko bu ñuy wax Masamba Fabbi. Sëriñ sëpp dajaloo daal di ne dañoo war a def coalition dal ci kawam. Bi ñu yeggee ci Maam Maaram, Maam Maaram gisewul woon noonu parce que dafa jàpp ne ay jullit yu jote lañ, parce que dameel bi jullit la, dameel teeñ Amari Ngoone Ndeela. Bi ñu ko songee doo almaami Abdou Khadir Kan ba dajeeg moom, mu rey ci ñu bëri, ñi ci des mu jàpp leen. Ca déwén jéeg sa Maam Maaram ñëw war a jaale si yëglu fii Baqiya tollu tey, jóge Jolof, mu ñëw ba jege yëglu parce que territoire u dameel la. Mu joxanteeg moom daje fi ñuy wax guy fukki sër, mooy fii ci booru aéroport bi. Bi ñu dajee mook buur, mu laaj ko luy say tànk, dameel teeñ bokk. Mu wax ko ne ko bu ci njëkk mooy jaale son mbokk ma Maama Lamine Sarr, bi ci des nag mooy ñëw tinu la ngir ñi nga jàppoon nga baleen. Bi mu ko dégloo ba noppi, mu ne ko sa lislaam ji sell ji, sa xam-xam bu rafet bi ak sa xel mu rafet mi, su doon moom lañ ma wan duñ ma dégg ak ñoom. Ne ko banaa ñëpp ndax yow. Noppi teg ko ne ko damaa bëgg nga dëkk fii jël àtteeb lislaam bi. Xanaa kon kooku ab jullit la. Lii moo andi waa Mbàkke fii ci Mbàkke Bawol. Ci noonu la ko wax ne ko mënuma, waaye kon naa tànn kenn sama njaboot. Mu tànn koo xam ne ci la maam Abdou Aziz Sy sëtoo, tur wi laay fàtte. Mu ne ko kii sama loxoy ndajoor la. Doo ko indi Amadou Farimata, su ma juumut, mu sanc Mbàkke Bawal. Ginnaaw bu kooku faatoo, kam fi sanc loo tur wi ci laay bañ a wax. Mais bi mu faatoo, caatam moo ñëw di maam Balla, daal di ñëw dëkke Mbàkke, dëkke Mbàkke am fi maam Mor Anta Sali. Kon bu nee la ku la taxaw, loolu ñu ngi koy dégg lu baree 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 bare. Touba kenn masu koo yilif wala kenn masu ko nangam. Non, dañoo yilif fi Touba nekk. Qui s'appelle Damel Amari Ngoone Ndeela ca booba. Léegi nag sëñ Modou Moustapha bi muy laaj baay bi, dafa évoqué sax dem ba ca 1700 jooja loola xewe woon, wax tubaab bi ne leen du ngeen mës a dégg kenn kuy taxaw di réclamer fii, parce que lu lew la, maanaam du am contentieux. Mais ñi fi nekkoon ci conseil privé bi, amoon na ay nit ñu ñuul ñu commencé nekk muy mix. Ñooñu taxaw xar seen tànki tubéy ngir ñu bañ a jox sëñ Modou Moustapha mbir mi. Yegg nañ ci lay ne ko kii kenn warut a joxanoo nit ay hectares yu toll nii, 2 hectares lañ war a jox nit, te day fekk muy commerçant bu wóor nit ñi ne mi ngi fay ay impôt. Gisaat nga baatu impôt ni mu amee solo. Ci noonu sëñ Modou Moustapha di ko motiver bañ jox ko 400 hectares yi, defal ko bail emphytéotique de 50 ans, 1928 war a jeex 1978, nekkagul titre foncier. 1978 bi muy jeex, ku mu fi fekk? Léopold Sédar Senghor. Boobu sëñ Fallou jóge na fi 1968, wàcc na liggéey. Sëñ Abdou Lahad, waxi sëñ Abdou Lahad jooju nga xamoon diggam ak Senghor xawoon na dëgër ñagas. Loola bokk na ci lim doon sàkku tubaab yi, parce que tubaab yi fi leen sëñ Modou Moustapha jaar mooy seen problème ba nëgëni. Moo tax kuy politique, sëñ Modou Moustapha la dàq politique. Xam nga lu mu ko wax? Dañoo bëgg ngeen jox ñu fii ngir ñu mën a gën a bay. L'islam da ngay dégg sax ñu naan suñu alxuraan, suñu soxna yi ñooy suñuy tool. Kon leneen ak leneen mooy suñuy tool. Fi nga nekk jumaa ne fi, hôpital ne fi, ak yooyu day tax a gën a mën a bay. Moo tax foofu mu fi jaar ba ñu nangu, mais xam nañ ne nangu nañ loo xam ne bu démb bu doon tey duñ ko nangu. Moo tax bi ñu yeggee ba jamonoy Senghor, ñu xar seen tànk tubay ne ko bul ko jox, parce que ñoo fi teg Senghor.
Ñëw ba ci jamonoy Abdou Diouf ak li Abdou Diouf jege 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 sëñ Abdou Lahat yëpp lànk. Sëñ Abdou Lahat jóge fi, sëñ Saliou it di ko laaj Abdou Diouf, waaye daanaka mu kii sëñ Saliou maanu ci. Ba ni Ablaye Wade jëwee 2002 lay doog a nekk titre foncier. Ñu jëlee ko fii mu nekk ba max ko ba mu weesu. Tey boo doon dem Daar Rahman, ca gannaaw Daar Rahman fu ñuy wax kilomètre, nga xam ne boo sampoon wet gi wet gi da nga am 170 kilomètres, da nga am 70 kilomètres, astafurlah, ci wet gu nekk. Superficie bi loolu la làmb.
Macha Allah.
Lii mooy wax ji moom mu taxaw fee naan ay 2 ans après 1930. Mbir mi maanaam man dama jàpp ne sax professeur la, waaye li honnêteté, parce que suñ borom moo ne ragal leen ma, ma xamal leen. Kon kii ragalut Yàlla, parce que bu ragaloon Yàlla, bu demee ba wax ci lii ci yoonu murid lu toll nii, dina ñëwaat def rétro, xam nu ngeen koy wax. Waa kay, waa kay, nga baal ma ci tubaab, yenn saa yi day xaw a diis. Maanaam duggaat lu xas mën a kan sangaat boppam, avoué, wax ne carrément lii maa ko bindoon, te loolu lay xaar ci moom. Bu ko bàyyi Mbaye Guèye si la baalee it du ma ko wàcc fekk taxawul avoué, parce que li mu wax nii ay tappale la, naan ay danaa ko xoolaata da boo kii lay wax mea culpa. Jërëjëf. Waaw, ruqus mën a kan. Waaw kay, daal di sanguwaat ba set, ñu doog koo nanguwaat. Te maa ngi wax Rawdu Rayaahin wala mboolem ñu ko dugal ci commission yi wala nangam, ñu génnee ko ci biir, parce que ku mel nii mooy indi problème yi.
Jërëjëf, am na solo. Saa Wolof, waxtu bi nga xam ne cërale nañ ko en tout cas.
Xocc na.
Waaye bëgg naa benn question peut-être ñu jeexalee foofu, mooy lettre bi ak coow lu jàpp ma ne sax coow la, waaye ndax lu ni mel mën naa am ay njeexital ci diggante Touba ak présidence?
Non, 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 dafa am lu ko defar ba noppi.
Mooy lan?
Mooy discours Ousmane Sonko ci ñëw fii ne leen Touba maa ngi doon xalaat mu am ay hôtel ni ko Médina amee, ni ko Médine amee wala Màkka yu demee noonu. Hôtel du tur bi rek ak yooyu, boo waxee loolu rek mu rëy ci nit ñi, te alors que yow yaa ngi jël weesu Touba di dem. Xam nga loolu dafa am lu ñu fay jàngale. Dégg naa sax Moustapha Diakhaté, parce que loolu du ma ci laal, parce que bëgguma cee attardé wu. Njuumte yu mu def moom it am na lu mu ci wax ci école français yi ak ni ko sëñ Touba nangoo woon, te bokkut ak ni ko sëñ Touba nangoo woon. Voilà, maanaam liñ buñ ko ciy sof mooy la andi woon loolu, mooy sëñ bi bi mu laajee consulter mag ñi fi nekkoon, ñu dem ci maam Thierno Ibra Faty, moom li mu gis mooy tubaab yi ak seen jikko yu bon jarul ñuy jël suñuy doom ñu fay jànge. Biñ demee ci maam Cheikh Anta, mu ne leen ah, jël suñuy doom jàngal leen fa, bu ëllëgee suñ leen bëggee nax wala ñu bëgg leen a wax luñ xamut ñu xam ko wala waxaat koog ñun moo gën a daal sama xel. Parce que sëñ Touba ak tubaab bi da daan am problème mu raj aw raj, mooy ku koy nu mu koy wax ki nga raj moo non pas raj, raj mooy ensemble secret, mooy daakotoro, maanaam aw ab daakotoro moo doon seen jafe-jafe, mooy ki lay mooy guide bi nga xam ne moo lay wax. Waaw, non, ki lay wax am na nu mu tudd, tubaab yi laay fàtte baat tubaab yenn saa yi damay réer. Voilà, daakotoro la tudd. Mooy waaye ma wax la ci anglais nga tekk ko ci wolof nu mu tudd, waaye ñëwal bu ma reetaan.
Saa jërëjëf de, xam na li nga bëgg.
Waaye dama ne mi ngi ci sama bopp bi di man sama baat tubaab yi day bëgg a jeex di ah. Waaw, loolu moo di daakotoro ci wolof. Loolu sa yoon wi daf ko amoon ci diggante bi interprète. Waaw kay.
Interprète.
Interprète, waaw, ku koy interpréter muy ab daakotoro. Jafe-jafe yooyu lañ amoon, moo tax bi école bi ñëwee sëñ bi ñu wax bi ñu waxee Cheikh Anta Gaawaan, moom mu ne li mu gis mooy ñu nangu def ko, mais wax bu ëllëgee ñu mën ñoo interpréter. Biñ demee ci sëñ Mbàkke Bousso, mu ne ci ñoom ñaar seen diggante laay toog, mooy ñu mën a jël programme bi mu doon programme yoonu murit, mais di jàng mi doon njàngale mais programme bi nekk. Kon noonu laay waxee hôtel yi ñu war a tabax fii na nekk hôtel yu bakkane yu murite yoo xam ne boo fa duggee rek mu lay saf sëñ Bamba.
Waaw, macha Allah.
Maam bañ a nekk n'importe quel.
Comme kër xasida yi.
Waaw.
Soo fa duggee xasida yi, alxuraan moo fa nekk.
Dëggantaan. Voilà, waaw.
Amoon nañ mbégte bu baax a baax dalal la tey jii si jotaay bi, waxtaanee actualité bi Sénégal ak lépp loo xam ne tey jii tukkee na si réew bi wala boog si dëkk bi nga xam ne moo di Touba. Tamit li ko waral sabab bi mooy màggal bi nga xam ne amal nañ ko démb. Lan ngay daal di tàggatoo?
Ah.
Nodd bi.
Rasulullah. Waaw, sëñ Aziz, maa ngi leen jaajëfal bu baax, di sant sama borom moom mi ñu may ñu waxtaan ci jàmm ki dal ba ni ñu yeggalee nii, te bu ko neexoon du ñu yeggali. Di sant nag sama sëriñ, sama nijaay, sama baay, ndax noonu la ma waxee woon, sama conseil, sama confident, sëñ Basiru Xaadim Awa Ba. Gis nga bi may ñëw fii sànq, mbuus gi ma yor ne sëñ bi jottali ma mbuus googu, sarax ma rek, jottali ma mbuus googu. Waaw, dimbale ma ci gaawal.
Kan la ci?
Sëñ Basiru Xaadim Awa Ba. Waaw, andi, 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 andi. Waaw, gis nga ko ñëw sànq, woolu ma démb, ma ñëw. Bi ma ñëwee ndeysaan ñu toog waxtaan ba timis jot. Man xam nga jëm màggalu Tuuba 2019 ba ak léegi dëj lay nekk ci man. Waaw, du ma ci nekk daal, ndax dafa am ku baax ku ma ko daan àndal, muy sëñ Seex Daaru Rahman. May doon xale bu ndaw toll nii ci daayira boo xam ne ñoo ko daan dar, moom rek la ñu xam. Màggal ba ngoon jot mu ñaanal ñu bokk toog bu xaaju guddi jotee, waaye xëy indi ko ci cérémonie officielle bi. Buñ toogee ba noppi yóbbu àndaat ak moom yóbbu ko, buñ noppee mu dajale ñu yeewi ñu. Loolu la ñu tàmmoon ci ñoom. Waaye 2019 mu wuy ji boromam. Boobu ba léegi saa yu màggal Tuubaa ñëwee yoor yoor gi du ma nekk ba bés bi yëpp, waaye ma toog rek jékki-jékki sama xel nekk ci moom, ma woo ko, mu jël ne ma bu ma sañoon nga ñëw. Bi ñu toogee nag bay waxtaan, timis jot, ma xool sama montre démb muy 19h06, ma ne ko li des ci màggal gi matul 30 minute, maanaam timis gi, te heure bii damaa bëgg mu fekk ma ci wetu sëñ Seex Daaru Rahman ci xabroom. Mu ne dann ne ma man dey ndax xam nga yenn saa yi man damay taal sama oto ba ci barabam. Ma ne ko xam, mu ne ma ci noonu nga koy defee. Waaw, ba mu yàgg mu ne ma ah lii nga may wax de mooy mënatuma laa téye. Ne ma nag bu ma sañoon daal fii dafa am lu ma waajoon, waaye bu ma sañoon suba nga seet si ma. Bi ma waree ñëw fii it ma dàq ko dem seeti ko, ñu ànd añ ba noppi defal may teraanga. Biñ noppee mu jël, gis nga ko mi ngi nii, daanaka ñaari mbubb yoo xam ne mi ngi nii ak parfum ak lu koy ñaw. Xam nga man baaxoowuma sëriñ di ma jox xaalis wala yu demee noonu, waaye mënuma ci dara. Dimbale ma ngir nangam ak sëñ Baara, mënuma ci dara. Waaw, nga xam ne lii yëpp boo ko doon xool di ko évaluer tey mu dem ci daanaka 50,000.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, moo tax moom mënuma koo ñàkk a sant. Bariwut nag lu ma koy def, yaakaar naa mosuma toog ci télé ba sant nit. Daanaka damay gis ay tailleur yoo xam dañ may bëgg di ñawal, waaye dama naan la déedéet, damay ñëw fayal sama bopp, ndax bëgguma toog ci micro soxlay askan wi nga war ko wax taxaw fa naan maa ngi gërëm diw ak maa ngi nangam, mais lii moom dafa ëpp.
Macha Allah.
Waaw, moo tax mënuma ko ñàkk a sant. Waaw kay, jërëjëf.
Ñu fekk déwén.
Waaw, incha Allah, te bu ñëw gën a dàq.
Nga yàgg di ñu gunge si liggéey bi.
Incha Allah.
Saa su la soxlaay di nga taxaw suñu wet, incha Allah, daa ñu si gunge. Jërëjëf.
Tey li mooy géewal.
Li mooy géwal, jeex na tàkk. En tout cas di sant bu baax suñu jigéen Zena Bamba. Kon na teew amal géewal Saa Wolof ak Saa Tim, ndax ku ne géewal wax Saa Wolof. Waaye jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Ñu leen ko daal di indi. En tout cas waxtaanee nañ réew mi ak tolluwaay bi, waaye tamit lépp loo xam ne tukkee na fii si réew bu Touba. Saa Wolof, dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xam ne en tout cas yëkkati nañ ko si. Di jaajëfal baax a baax képp koo xam ne jàppoon nga si liggéey bi, ki nga xam ne moo di Thiaw, waaye tamit Abdoulaye Diba moo nekkoon si xarala gi, waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax ci la réaction du Sénégal 7, képp ku jàppoon si coordination aussi ba émission bi daal di mën a jéem. En tout cas am nañ mbégte loolu sax, gis ngeen liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne équipe yu Sénégal 7 nga xam ni.
Gaa ngi réclamé géewal de, nañ xam ne kon tey bii mooy seen géewal.
Mi ngi noonu.
Waaw, nañu gaa yi xaar ci kaw kanam tuuti.
Incha Allah.
Tey géewal fii la ci Touba, borom géewal moom képp moo koy géew.
Borom géwél moom képp Waaye tamit moom tamit si noonu lay jaar rek daal di sant en tout cas équipe bi nga xam ni ñëwoon nañ ci réew bu Touba def fi liggéey bu mucc ayib.
mooy géew géew bi.
Thiaw, Djibi Sarr, Ismaïla ak Djeli nekk sa bopp ba amal liggéey bu am solo, waaye tamit tous les reporters, ñoom Matar, Wali ak Lala, waaye tamit cadre yi duñ leen fàtte benn yoon, Sadiq Dieye ak ki nga xam ne moo di Fallou Diba, ñëpp daal sant nañ leen, gërëm nañ leen, di ñaan rek bu baax a baax di Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm, mu defal ñu jàmm ba déwén ak jàmm, ñu daal di wëy dina ànd ak yéen si liggéey bi nga xam ni am na solo lool, dina tax askan wi yëpp daal si mën a gindiku di màggal di Touba. Jërë ngeen jëf, ba déwén ak jàmm, incha Allah.
الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن.